Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yépp, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm ci jotaay bu am solo bii, muy jotaayu xam-xam, di jotaayu lislaam, di jotaayu yoonu murit. Muy ndaje moo xam ne rek dañu fay daje ngir fësal ab liggéey boo xam ne dafa jëm ci xam-xam. Doomi daara liggéey ko, liggéeyal ko mboolem umma bi yëpp, liggéeyal ko mboolem jullit ñëpp. Muy téere bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko bindoon, tuddee ko al muridiyatu al haqiqatu wal waaqi' wa afaqul mustaqbal, muy la Mouridiya quintessence, réalité et perspective d'avenir. Muy téere bu am solo boo xam ne moo tax ñu daje fii tey ngir gaaral ko, fësal ko ci ñaari version yi nga xam ne yëpp am na ci, muy bi ñu bind ci arab ak bi ñu bind ci tubaab. Kon bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, di sant mbooleem kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, ngir ñu njëkkanteeg waxtu rek, ndax waxtu wi xoj nañu lool, dañuy jox Serigne Mouhamadou Gueye mu tàmbali ñu ci jàngal ñu alquran. Ginnaaw ndaje bi ndajem lislaam la, ñu ubbee ko ay ayat min alquranil karim, doog a tàmbali insha allahu taala. Serigne Mouhamadou Gueye, bu fekkee mi ngi may dégg, mën naa jege si. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Mouhamadou Gueye ci njàng mu sell mu am solo moomu.
Kon dañuy daal di tàmbali rek dugg ci jotaay bi incha allahu taala. Mën nañ ko xaaj nag ñetti xaaj. Bu njëkk bi danañu jox Serigne Cheikh Fatma Mbacké mu Cheikh Mouhamadou mu Sëriñ Moustapha Bachir mi nga xam ne moo jiite maison d'édition bi ñuy wax Daarul Himma, nga xam ne ñoom ñoo génne téere bi, dana yëkkati kàddu ci seen tur. Bu ñu noppee ci loolu nag ñu jox imaam Cheikh Gueye mook Serigne Mourtada Fall, ñoom ñoo ñuy xamleel ki nga xam ne mooy auteur bi, ki bind téere bi ci ak tënk. Bu ñu xamlee ki bind téere bi ba noppi nag danañu jublu nag ci exposé livre bi. Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane moo koy def ci wolof, su noppee professeur Thioub dina ko def ci français, ñu doog cee teg nag ay commentaire ak kàddu yi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi. Xam naa kon ci loolu rek mooy jégalu sama kilifa yëpp rek ñu dimbali ñu ci luñ gën a mën a tënk, ndax waxtu wi du ñàkk danañu xaw a xoj tuuti. Suñu mbokk caméraman yi ñi ngi ñaan ñiy jaar ñu jaar ci ginnaaw, ndax dafa mel ne dafa am ñuy def direct. Kon dañuy jox Serigne Cheikh Fatma mi nga xam ne moo jiite maison d'édition bu Daarul Himma mu yëkkati kàddu ci seen tur. Bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu kilifay barab bi muy jëwriñu jumaa ji ak imaam yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu. Kàddu yu du gudd, kàddu yu gàtt lay doon, kàddu yi leeral ak cant rek lay doon. Bala maa dugg ci kàddu yi leeral ak cant yooyu, li jëm ci téere bi nga xam ne ñoo ko doon mool, damay ubbee sama wax ci rafetlu bu baax a baax jamono yii muy at yi ñu génn ba sunu jamono jii, wàllu xam-xam ni mu gën a dundaate, ni mu gën a fesaate, ni mu gën a li ñu naan bouillonnement scientifique et culturel ni mu amaate ci réew mi, rawatina ci yoonu murit. Ndax mën nañ ne at yi ñu génn ñiy gëstu ñu baree bari soutenir nañ ay thèse doctorat, lim boo xam ne mën nañ ne ful na limub ñi ko defoon lu jiitu at yii. Ñu baree bari ci mbokk yi waa Touba, bokki taalibe yi, bokki jullit yi soutenir nañ ay thèse doctorat, te loolu day wane rek dund gu xam-xam di gën a dundaate ak gëstu. Liy génn ci ay téere itam ci at yi ñu génn bari ci ren ji, téere yu baree baree bari jëm ci lislaam, jëm ci xamle yoon wi, jëm ci xamle njàngalem sëriñ bi, ba ci téere bii ñuy présenté tey, bari waay gu mu bari yéeme na lool. Te sama xalaat mooy loolu xëy na génnu ci projet bu mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko te àggaleel ko naalam yi. Dafa mel ne naal bii mu naal Touba muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, nga xam ne bokk na ci naal yooyu ab université ca Touba, dafa mel ne loolu dafa gën a jàjjiwaat gëstukat yi ak boroom xam-xam yi, ñu gën a jëm ci gëstu, gën a jëm ci soutenir ay thèse doctorat, gën a jëm ci bind ay téere. Te loolu yaakaar naa résultat la boo xam ne université bi ubbeegul naam, waaye résultat boobu moom lu tangible la, lu ñu mën a teg loxo. Kon loolu lay njëkk a rafetlu, di ko souligner. Li ma ci itam mooy téere bi Daarul Himma moo ko móol, ànd ko ak sëñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti mi nga xam ne mooy taawu ki bind téere bi, Cheikh Mouhamadou Mourtada. Muy ànd bu am solo, muy ànd bu rafet, muy ànd boo xam ne danañ ko ci sant lool, ndax kóoluteef gu rëy rëy la am ci nun, daanaka bàyyeenu liggéey bi lépp, ànd kook yéene, ànd kook bëgg lépp tege ci yoon, bëgg lépp rafet, ba tax na mu wóoluñu ci wóolu goo xam ne kawe na suñu njort. Daanaka lu ëpp at ñi ngi koy liggéey ngir téere bi mën a génn ci anam goo xam ne dana mucc ayib.
Sunu kem kàttan def nañ ko ci, xëy na liñ ci yéene woon lépp mën naa ne doomu aadama moom du mat ci mébétam ak jëfam, waaye sunu yéene daal luñ ci mën ak luñ ci mënut jéem nañ ko ci ngir mu mucc ayib. Te jàpp naa ne itam li ci sunu kanam it ni ko Sëriñ Ahmadou bëggee ak njabootuk auteur bi muy téere bi, ndax ni ngeen ko xamee waa Al Azhar ñoo ko njëkk a mool, muy mool bu am solo ci njàlbeen. Bëgg gu ko taalib yi bëgg ak jullit ñi ak gëstukat yi tax téere bu jeexoon ci marché bi daanaka mën naa ne ay at. Loolu nag moo tax ñu jugaat ci jugaat gu yees goo xam ne incha allah danañ manqué, képp ku ko soxla da nga ko mën a am ci marché bi. Lii ñu ci mool su jeexee itam danañ ko moolaat ngir saa su nekk ni ko famille auteur bi bëggee loolu mën a am incha allah. Kon loolu daal mooy kàddu yi. Xëy na di gën a santaat bu baax a baax rek sëñ Ahmadou ci kóoluteef gi, ci yaakaar gi mu am ci ñun ba dénk ñu liggéey bu am solo bii nga xam ne jàpp naa ne téere bi bokk na ci référence yi nga xam ne yoonu murit am nañ ko ci xamle sëriñ bi, xamle njàngaleem, xamle ko ci anam goo xam ne itam lu original la, loo xam ne yaakaar naa ñiy leeral téere bi danañ ci dikk. Li ma ciy teg rek mooy di ñaax sama bopp, di ñaax bokki taalibe yi ak kilifa yi ñu gën a bàyyi xel dooleel gëstu ak dooleel xam-xam ak dooleel bind, ndax li nekk ci ay boroomi xam-xam ci réew mi te am yéene génne seen xam-xam ci ay téere, xëy na ñàkk moyen ñu ci bari moo leen tee mën a génne seeni téere. Jàpp naa ne bokk na ci li gën a farata tey mooy taxawal lu mel ni ab fonds d'aide à l'édition. Dëgg la, état bi am na ci benn ministère de la culture, waaye jàpp naa ne jullit ñi war nañoo taxawal seen bopp, yoonu murit kilifa yi war nañoo taxawal benn fonds d'aide à l'édition boo xam ne ñiy gëstu ak ñiy bëgg a bind danañ leen mën a jàppale ba ñu mën a génne seeni xam-xam, te loolu njariñul jullit ñëpp lay doon, njariñul réew mi lay doon. Loolu daal moo doon kàddu yi, maa ngi jéggulu di leen gërëm di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, muy Serigne Cheikh Fatma Mbacké mu doon wax ci turu maison d'édition bi di Daarul Himma, nga xam ne ñoom ak njabootuk Serigne Mourtada ñoo lëkkaloo ngir génnewaat téere bi. Ñoom it ñuy kuréel gu am solo goo xam ne dañu leen di sant di leen gërëm, ndax at yëpp it seen taxawaay ci xam-xam naka jëkk fesoon na, waaye gën naa ràññiku. Ñu ñaan suñu borom gën leen a taxaw. Kon dañuy jàll ci li ci topp rek, muy présentation auteur bi. Ñooñu koy defal nag, ñaar ñooñu koy defal ñoo xam ne ay wóllëre lañu woon ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, dund nañu ak moom, xam nañu ko. Danañ leen jox ci ak tënk gu gàtt rek ñu fàttali ñu jëmm ji nga xam ne nag mooy liggéey liggéey bu am solo bi ba tax ñu daje fi tey. Ñu njëkk a jox kon al imam Cheikh Gueye mu wax, yëkkati ci ay kàddu ci tënk, bu noppee ñu jox suñu waajur Serigne Mourtada Fall. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa radiyallahu an sayqina wa wasilatina wa qudwatina dimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci mbooleem kilifa yi fi teew, di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa ta'ala mu dimbali nu, dimbali xeet wi ci defal nu ndimbalam yu bari ya mu doyewul dara. Bokki jullit yi, lii ñu nu dugal tey nu war cee wax xaw naa jafe ci nun, ndax ki ñu bëgg ñu wax ci ku amoon solo la, ku réyeen fi nun la, koo xam ni mën na maa wax ni jamonoom min ahabbi naasi ilayna wa rabbil kaaba. Lu tax Lima taxallaqa min axlaaqihi alkarima, axlaaqi almustafa sallallahu alayhi wa sallam, bisamaxati walsabri walmushaabara ala alxaq waladala. Kullu hadihi alaxlaaq ittasafa biha samiluna bi kaamili almaana, wa radiyallahu anhu wa jasaahu an alislaami xayran. Doonoon na koo xam ni téere yii mu bind yu bari la, am ci yu feeñ ak yu feeñul, yal na Yàlla feeñal yépp. Waaye li gën a jafe ci bind moom la daan def, mooy mbindam day firi jëmmam, mbindam day firi jëfam. Ku ko liir boo dajeeg moom mokkal la nga liir, ndax dinga ko tariwaat ci jëmmam, ci maandu teem, bëgg xam-xam, bëggoon waa xam-xam lool lool. Mbégteem bu daan jàkkaarloo boroom xam-xam buy wax, nit mënu koo misaal te amu ci woon xejj ak seen. Bëggoon sëriñ bi lool lool, bëggal maamam ja, maam Cheikh Ibrahima Faty. Nit la woon koo xam ni bu nu koy melal lu yomb lay doon, ndax mbooleem jëf yu tedd yi nekkoon na ca ci jaamu Yàlla ga, maandu woon lool. Dinaa ci firndeel lenn, te bu ma ko waxee dana jafe lool nit mën a xam kemam ci loolu. Da doon yëngutu ci école Cheikh Mouhamadul Mourtada, yore ci bànqaas bu rëy. Sëriñ bi di ko wóolu ci lu bari, ba daa ko yebal bitim réew muy mu ñuy wooyee jumhuri islamiya al iraniya. Ba fàggu na fa alal ju bari, ñi doon dund ak moom xam nañu ko, kenn yëgul, kenn xamul, ba keroog ba mu ko téyee dikk teg ko ci loxol Cheikh Mourtada. Ñi man loolu bariwuñu. Génn yaag Yàlla képp, yaag ña la jox képp, nga xam ni kii du lenn lu ma fi indi lu dul jëmmam, kon kooku rek moo moom lii. Jëmm la woon joo xam ni nit ñëpp mën na noo jàng ci moom organisé. Jamono dara daawu ci daw ci benn bis mu tëdd cib lal te bindu ko ci ensemble. Lu mu doon ci àddina bi, lu xew, dat ba mu xewee, bis ba mu xewee, waxtu wa mu xewee, nekk na ci biir ay kayitam. Farlu mënte weesu loolu. Doonoon ko tabe lool, rawatina nag daraja. Ku daan nëbbutu la. Daraja mësu koo xëcc ci dara. Kum ko séqal bàyyi kook yow, du ko xëccoo sax. Maa ngi fàttaliku benn nadwa buñ doon def fii ci centre Blaise Senghor, wala boog afan épice. Benn bis ministre de l'intérieur moo ko woote woon ci wàllu arabisant yi. Keroog bi nu ñëwee ñu ngi déparé kër Serigne Modou Gueye mii ak moom ñëw, ñu daal di koy programmer fi saase pour mu taxaw wax ci turu Cheikh Mourtada ci lu mu waajul préparé wu ko. Te am na booba ñu ko préparé ñu doy, ñu am yitte pour taxaw ci kanamu àddina ak ministre bi. Waaye lu ne lan ci daj, lu ne daj nga nañ ko ci ngir mu jóg rek représenté loolu. Ba ñu xëccoog moom ba mu nangu, mu jóg ak taxasuf gi mu doon dund, yor laa fa mu xëcc ba ca nopp ya, mu mel ni kii waajul sax pour dem fenn, war a préparé wul lii.
Te àddina bi yëpp préparé discours yu toll ni ñay. Cheikh Mourtala taxaw tuuti ci kanamu micro booba di def discours am ba bil arabiyatil fusha, nit ñëppi lox àgg ci nun ñëpp fekke woon nañ ko, amul kenn ku indi woon discours keroog ba ñeme koo jàngaat. Ñëpp dañoo mujj di waxi wolof ngir ku bind say wu toll nii, kii di taxaw wax lu toll noona te téye ay loxoom. Ñëpp wàcc turbine bi dikk di ko siyaar fi mu toog ci suuf. Hada huwa rajul azim. Jëmm jooju nag lii bokk ci ay mbindam, te wax naa leen ni lu mu bind luy firi jëmmam la, rawatina mbindam moo xam ne xëy na gisuñu ko, at tasawufu saafi, yaa lay taxoo ñu gis ko, nga xam ni ni mu ci melele li ñuy wooye as suufiya as sunniya, néew naa am ña ko jiitu woon bind lu mel noona. Doonoon jëmm ju yaatal boroom xam-xam yépp. Fi mu doon jàngalee muy Cees, amul benn nit bu doon yëngutu ci xam-xam mbaa nga yëngutu ci doomu aadama lu dul ni xaritoo nga ak moom, xaritoo gu àgg ci mel ni doomu ndey. Danaa ci misaal kenn, mën naa am mu nekk ci jitaay bi, ku ñuy wooyee Xalifa Ababacar Aan, di taalibe Sëñ Babacar Sy, taxoog moom kër, moo ma wax ni ma moo ma jàngal lu ma romb bind ko, moo ko jàngaloo, ndax mosuñoo teqalikoo. Buy dem daaru sax mu ànd ak moom dem daaru ci màggal yeeg yépp. Loolu jikko ju rafet moo ko mayoon Cheikh Mourtada. Kon jooju jëmm man mënuma cee sori, waaye comme ñi ko xam bari nañu, te ku ko mës a nuyu xam nga ko, jàngandoo nanu, muy boroom xam-xam, amoonu dégg, amoon fonk lool ca ñam doon jàngandoon ci kër Sëriñ Abibu, ca Mbul Kayal ak ci Touba ak kër Sëriñ Asan Buso. Waaye fu ci nekk da daan jël rang ba gën a kawe ci dégg ak xam li ñuy jàng, ba ni ko Yàlla jële yóbbu ko ci naar yi muy Soudan, ak lam ko jëlee ba ñëwaat fii, nekk kéemaan ci xam-xam, nekk kéemaan ci bëgg réewam, nekk kéemaan ci bëgg ay sëriñam, nekk kéemaan ci nekkaat ndongal daara la mu doonoon ba mu laata génn fii. Kooku yal nañ ko Yàlla fayal. Xam naa duma ci sori ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ni moom la ñuy jox kàddu gi insha allahu taala sa yaati bikumul kasratal wafra insha allah.
Macha allah, jërëjëf Baye Cheikh, kàddu yi am na solo lool. Kon ngir njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox suñu waajur Serigne Mourtada Fall moom it mu mottali rek ci ak tënk gu tënku incha allah, ñu daal di tàmbali nag gaaral téere bi incha allah. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala mawlana rasuli rabbil alamin wa ala alihi wa asxaabihi wa man saara bi hadihim waqtafa aathaarahum ila yawmi ddin, wa radiyallahu an al abdi alxadimi ridan la suxta baad. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi fab ab nuyoo ak ub ziyaar di ko jëme ci kilifa yi ak bokk yi fi teew yépp, di am itam mbégte ci jataay bi nga xam ne dañ koo toog ngir seere kenn koo xam ne nii Yàlla boole na woon nanu ay buum yu baree bari tëkkenu muy Sëriñ Mourtada Mbàkke, muy koo xam ni dafa mel ni daa xamoon ni du yàgg ci àdduna ba tax dundam gépp dafa chargé. Sëriñ Mourtada benn waxtoom bu réer amul. Mu mel ne xadiis boobu sallallahu alayhi wa sallam di wax ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, moom la tegoon ci kanamam.
Moom la defoon muy programme dundam. Waxtu wu nekk la yoonam nekkul amu ca soxla, waaye la diw sasam du ca tege tànkam bépp. Yàlla sunu boroom nag moom la neex mu wutal ko ay waajur yu sell, ñu jaarale ko fañ daa jaareel doomu soxna yépp. Sunu boroom defal ko tawfeex ju toll ne mën naa ni daara yu mag yi ci réew mépp sëtu na ca. Ku sëtu ci Matar Ndumbe lu ëpp benn yoon, sëtu ci Maam Maaram lu ëpp benn yoon, waaye sëtu itam ci Xaadi Amar Faal ca Pire. Kon man nga ni daara ji Sénégal yépp sunu borom boole na ko ci. Ba mu jóge foofu itam ñu jaarale ko fi ñu daa jaareel doomi soxna, jaar ci daara yi jàng alquran, ak ku ne xam na daaray alquran ñagas ga ca nekkoon démb ak jafe-jafe yooyu yëpp mu jaar ko ba Yàlla mën loo ko téereem bi. Mu jóge fa ni ko Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye waxee, jaare ci daara yi ne Touba, diggante Touba ak Mbul ak Daaru Musti, fu fi daara nekk mu jaar fa ba jële fa la mu fa war a fa jël am lépp. Jóge fa nag def liñ daa def muxaamara, dem ci réewu naar yi, dem ci Soudan ak la na ci yoon wa ci jafe-jafe ak nam fa nekkoon loolu lépp. Mu nekk foofa ba Yàlla may ko xam-xam, mu dellusiwaat ci réew mi, jaar école normale, jóge fa Sëriñ Murtada di turandoom dénk ko Al Azhar bu Thiès. Man nag mën naa ni diggante boobu ci lañu gën a jaxasoo, ndax diggante bi mu nekk Thiès bi muy ñëw ci maaxaat bi booba école bu am ay classes yu néew la fa nekkoon. Ay classe yu néew ñoo fa nekkoon, mustawayaat yu bariwul woon, waaye mu nekk fa di ca góorgóorlu, taxaw taxawaay bu mat sëkk ba mu fiy jógee ibtidaay ba mat na, i'daadiya bi itam mat na sëkk. Yàlla dogal itam département Tivaouane bi itam mooy ki nga xam ne moo ko doon def israaf. Yàlla dogaloon man ma féete woon foofa, waaye ñu ànd maak moom ak sëriñ Maam Moor, mën naa ni yendu àll ba tàyyi lan def ci àll boobu. Département Tivaouane bu fu ci ne dem nañ fa, dëkk bu ci ne dem nañ fa, bu dul benn du ñaar, nga xam ne buñ dikkee daanaka sax duñ mus dara, ndax ci àll bi rek la ñuy yendu. Noonu lañ nekke woon ba école yooyu taxaw. Cees itam bi mu ko yoree amoon na ci itte joo xam ni doyoon na war. Maa ngi fàttaliku benn bis ñuy waxtaan ba àgg ci ay askar ak yu mel noonu yoo xam ne nii lu baax a jëfandikoo la. Mu ni ma lii de man bëgg naa ko loolu, waaye diggante bi may jógee, bi may jullee ak bi may dem ci école bi, diggante bi xam naa ne xaju fi. Te pourtant loolu bu doon keneen ku mel ni man la, fokk mu jëm ko faa xaj xatale, waaye fonk gam fonkoon liggéey ba, ndax du nangu mukk ci àdduna 8 heures jot te fekk ko ca classe ya. Te bu demee ca classe yi itam du nangoo boole liggéey bi ak dara. Classe bu ci nekk dana fa dem taxaw xool ba xam ndax ka fa war a nekk nekk na fa, ndax njàng ma doxe na na mu war a doxe. Noonu lañ ko ànde woon muy biir école Thiès, muy département bi. Mbirum xam-xam nag, ni ko Serigne Cheikh Awa Balla waxee, Serigne Mourtada moom da ko boo xam ne nii dafa doon dund xam-xamam, ndax fànn wu nekk def na ci. Ni nga xamee ni noonu la bind bàyyi fi, noonu la am ay conférence, noonu la bàyyee ay cassette yoo xam ne nii yépp moo ko enregistré. Am na benn jaanib sax boo xam ni ñu néew a ko xam ci moom, mooy inshaat ay xasida. Bàyyi na ay cassette yoo xam ne nii moom ci boppam moo ko jàng ay xasida jees bu wala mawaahibu, jox ko benn xaritam. Ñu baree bari gannaaw bu mu génnee àdduna lañ door a xam loolu. Mu doo ko nit koo xam ne daal ku doon dund xam-xam la, dundam gépp ci xam-xam la ko jeexal. Ak dundam itam gàtt na lool, Ndax 40 at yu topp tuuti la dund ci kaw suuf, diggante 47 ak 89, loolu rek la ko Yàlla dogal mu dund ko ci kaw suuf. Waaye nag bàyyi na fi liggéey boo xam ne nii kenn du ko fàtte ba yomal xiyaamati. Kon nag loolu xam na waxtu loolu la nu mayoon ci nu mënoon ko wax. Xanaa ma jottali ab yóbbante ay samay bokk, sunuy bokk di woo fondation Khady Amar Fall, ñu wax ni ginnaaw seen doom, seen sët bu toll noo nii ci xam-xam, jaar fa ay maamam jaaroon, liggéey ci xam-xam lu toll ne la fa maamam liggéey, moo am bis mu mel nii, bëggoon nañ cee teew, waaye dañ koo yéex a yëg. Ñu ni ma nag comme yaa ngi dem, boo demee nekkal nu fi, nekkal fi askan wu yëpp. Kon lii daal leen la ci ay kàddu yoo xam ni waxtu mu maye nan ko. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada Fall, nekkoon wóllëre ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo bind téere bi. Ñu koy sant bu baax ci kàddu yi. Lii mu wax lépp dañ koo tënk ci waxtu rek, waaye ñuy xamal mbokk yépp ne Cheikh Mouhamadou Mourtada li mu fi bàyyi ci ay téere, njaboot gi liñ ci bindagun fi mu ne rek mat na 20 mbind yoo xam ne Almouridiyyah bii ñuy waxtaane tey benn la ci, benn la ci. Am na yeneen 19 yoo xam ne mi ngi ci seen loxo ak yoo xam ne xëy na gisaguñu ko. Léegi nag kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, bala ñoo tàmbali, ñuy wax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, ñu ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yónnee na fi délégation bu am solo boo xam ne docteur Imam Khadim Lo moo ko jiite. Du ñàkk ci kanam danañu fi yëkkati ay kàddu. Suñu maam Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daaru Muxti, moom it yàlla na fi yàgg te wér, yónnee na fi délégation bu am solo: Serigne Abdou Khoudous Bassirou Anta Niang, Serigne Modou Mbacke Bassirou Anta, Serigne Khadim Moustapha Habsa, Serigne Cheikhouna Mbacke Hamzatu ak ñi ñu àndal. Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou yabal na fi Serigne Mouhamadul Hafiz, mu am ñu mu àndal ñëw teewal ko ci jotaay bi. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa ci kanam danañu wéyal délégation yi. Kon damay jox Oustaz Sëñ Mbacke Abdourahmane ngir mu gaaral ñu téere bi ci wolof. Xam naa nag 15 minute la ñu ko waxoon, waaye moom daf may baal rek def ko 10 minute wala bu ko gënee néew sax nag ñu jël incha allah. Oustaz Sëñ Mbacke, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataayu xam-xam bu am solo bii, di gaaral téere bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké radiyallahu anhu taalifoon ko, te boobaak léegi xaw naa yàgg, waaye am rek lu muy tekki. Ci muqaddima bi mu ci def, mi ngi ci noppi 20 fan ci Chaban 1400, tolloog le 5 juillet 1980, ci la noppi woon ci téere bi. Waaye dem nañ ba 1432 téere bi door a génn, ginnaaw bu mu wujjee boroomam. Di jëmmal rek ne ki jëf, ki war a jëf na jëf. Wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila aalimil xaybi wa shahada. Kon dem bàyyi fi ku baax am na solo. Ci loolu dañuy ndokkeel baax sunu mbokk mi di Sëriñ Ahmadu. Jàpp naa ne bi bàyyam di bàyyi ko ay atam bari wutoon, waaye itteem ak pas-pasam taxawoon ba liggéeyu bàyyam bu am solo boobu nit ñi tekki seen bët di ko jariñoo. Téere bi mi ngi tudd Al muridiyatu al xaqiqatu wal waaqia wa afaqul mustaqbal. Yoonu murid wii sëriñ bi woote woon, dëgg-dëggam lan la? Jamono yi bind téere bi, waaqi am, réalité am lan la, ak lan lañ ci seenu ëllëg, ëllëgam lan la? Muy tomb bu am solo moom Cheikh Mourtada mu taalif ko. Li tax ñu daje fi nag, kërug tasaare téere gi nga xam ne sëriñ Cheikh Fatma Mbacke mii ko jiite di Daarul Himma ñoo génnewaat téere bi ni mu ko waxee. Waaye muassasatu al azhar al islamiya bi nga xam ne sëriñ Mourtada wax na ko léegi, bi sëriñ Mourtada ñibbisee ci tool boobu la nekkoon di liggéey, Ku dem Thiès tey, école bu mag bee fa nekk bokk ci école yi gën a ràññee ko ci Azhar, liggéey na fa liggéey bu rëy rëy, ay jeexitam yaa ngi fa tuutu farati. Moo tax daara ji gisoon ne téere bu am solo bi war nañoo def yitte ci taxaw génne ko. Moo tax 1442 lañ ko génne woon, 1432, nga xam ne kon fanweeri at ak ñaar ginnaaw bu mu ko taalifee, ñu tegaat ci fukki at ak benn tey Serigne Cheikh Fatma génnewaat ko, waaye ñu tekki ko ci français yi boole ci, muy lu am solo it loo xam ne njariñul téere bi war ñëpp war nañ cee jot. Téere bi nag 300 xët ak nangam la, 300 xët yu tegal la, yoo xam ne nañ koo séddale ci tënk boo xam ne ginnaaw njëlbeenu téere bi mën nañu jàpp ne ñeenti xaaj la. Waaye ci njëlbeenu téere bi am na ay kaddu yoo xam ne ay kilifa yu jàng téere bi ñoo ci wax seen xalaat. Loola ci juróom-ñeenti xët la, bokk na ca Cheikh Mamadou Bachir, xalifa Cheikh Ibrahim, Sëriñ Bass Anta Niang, sunu maam ju tedd jooju, ñu koy ñaan su boobu sàmm ko dëgëral ko, wax na ci kàddu yu am solo. Ak rafiqu dara bi Cheikh Mourtada muy Sëriñ Mouhamadou Lamine Mbacké, Sëriñ Baara mais nekk Touba di jàngale wuutu Sëriñ Abibu ci daara ja, bokkoon ak Sëriñ Mourtada daara, def na ci ab taqrisam. Naka noonu docteur al Cheikh al imam Mouhamad ibn Ahmad Miska di kilifa gu mag ca Mauritanie, bokk ci taalibe Sëriñ Touba yu mag yi. Naka noonu al imam Cheikh Mouhamad Gueye Parcelles Assainies, moom it doonoon koo xam ne àndandoo Sëriñ Mourtada la, mi ngi ci jataay bi, ak ku ñëw alqaadi Abdullahi ibn Ahmad, ñoo ñëpp def nañ ci ay taqaaris yu am solo. Ginnaaw loolu am na taqdim boo xam ne bi ko muassasat Al Azhar di moo la ko ci defoon, mi ngi ci biir téere bi, ñu ngi ko moole woon Maroc. Ak nag muqaddima bi nga xam ne Sëriñ Mourtada moo ko defoon, leeral ci lan moo tax mu doon taalif téere bi, lan moo ko joo ci taalif téere bi. 1980 mbokk yi ak tey yàgg na, waaye jëf ju baax la, jëf ju baax sunu borom neen du sànku, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Kon ñu dox ba 40 at ak nangam ginnaaw ba ñu daje fii ci mbirum téere boobu, te ba mu ko taalifee tegu ci lu mat 10 at génn àdduna, bàyyi fi, waaye bàyyi na fi lu baax, bàyyi fi ñu baax, ndax bàyyi na fi ay ndaw ñu jóge fa ñu war a jóge, ñu jaar leen fa ñu war a jaarale, ñu taxaw ba seen yitte téere bi tey ñëw. Bu ko defee rek téere bi ko def ñeenti bunt, mën nañ koo tënkee noonu, ñeenti tomb yu mag. Tomb bu njëkk bi sëriñ bi la ciy waxtaane, sëriñ bi mag bi nga xam ne moo fi indi yoonu murit, wax na ci mooy kan, fan la jaay bàyyi ko, wax ci ay melokaanam, jaamu yàllaam, gëm yàllaam, wéetal yàllaam, wakkirlu ci yàllaam, jooyal mbiram ci Yàlla, waxtaane ci ni mu doon liggéeyal yonent bi ci xeet liggéey yépp, ci tagg, ci julli ci yonent bi, ci bëgg ko, ci ngëneel li nekk ci loolu. Waxtaane ci xasaayid sëriñ bi, xeeti xasiida yi mu taalif ak mu àllafaat yépp, ak niñ séddalikoo ci ay mawduwaat yu wute. Wax na ci it li xasiida yi ràññi ko, def ci lu am solo it loo xam ne jar na bàyyi xel, mooy nan la ñuy xàmmee lu sëriñ bind ak luñ ne sëriñ bee ko bind te wéru. Joxe na ci ay xàmmee ko yu am solo yoo xam ne ku ko seewlu luñ la wanati ne la li sëriñ bee ko bind da nga day weddi ci saasa, daal ci indi ay namaasi yuñ ne sëriñ bee ko wax te dara wéru ci. Loolu leeral na ko ci bunt bu am solo boobu. Wax it xeeti yi sëriñ bi taalif ci tawxiid, ci fiq, ci tasawuf, ci naxwu, ci tarbiya, lu ci bari lu ci nekk mu indi ci ay misaal. Waxtaan na it ci biir bunt boobu sëriñ bi ak colonialiste yi, lu leen jotale, lu taxoon ñu yóbbu ko ci natt bu metti boobu. Yoon natt bi wax na ni mu demee, la ca doon xew ba nim ñibbisiwaate am ndam ci seen kaw, ak ba mu demee wuutal gi mu wuutaloon Cheikh Ibrahima Fati, lu waraloon wuutal gi ak lu mu wundu ak lu ci Cheikh Ibrahima Fati taxawee. Loolu lépp leeral na ko ci biir téere bi ci buntu boobu. Waaye wax na ci it sëriñ bi bayit yi mu def ngir di ci waxtaane xéewal gi ko Yàlla defal te mu jaare ci tukki bu tedd boobu. Bi buntu boobu jeexee nag ci la ñëw ci xam nag murit gi mooy lan, tàmbalee ko ci xam li am murit ak yan melokaan lay am, murit bu nekk saalik, murit bu nekk waasil, xeeti murit yi am. Waxtaan ci biir ay waajibaatam, am murit dëgg lan moo ko war, ñëw ci tariixa ba ci boppam, ay ususam, lan mooy laltaay, lan mooy cëslaay yoon wi. Tudd na ca xam-xam, tudd na ci jaamu Yàlla, tudd na ca jaayante, tudd na ca liggéey.
Tudd na ci ay teggiin bu ci nekk mu faram-fàcce ko ci anam gu yaatu goo xam ne waxuma la murit waaye jullit bu ne war naa xam loolu, ndax njariñ rekk moo ci nekk. Kon day mel ne bunt boobu mooy ci la présenté yoonu murit mooy lan ak lan la wundu, lan la wundu. Ci biir wax na ci it sëriñ bi ni mu fonke tasawuf ak ni mu ko doon dunde, am solo gi tasawuf am solo, yooyu yëpp tënk na ko ci. Kon muy bunt boo xam ne it mënee suta xam murit gi dëgg-dëgg. Ginnaaw bu Minan ak Irwa jàllee, mën nañu wax ne mooy ñetteelu wos ci delluwaay yi ñu dellu ci xam murit gi ci yoon wi. Ñetteelu bunt bi mooy mu wax ne tey murit, jamono ji mu koy wax daa wane murit gi ni mu mel, ni ko sëriñ bi waxee ak ni mu ko jàngale ñi mu yar, xool nag waaxe bi mu nekkoon, mu gis ne nekk wuute nañ. Ñu bari ci murit yi dañuy tudd ak murit waaye li sëñ bi da woote nekkuñ ci. Daal di wane nu mu fese, dafa mel ni sëriñ bi ne ci aw xur, ñoom ñoo ne ci weneen xur. Yi sëriñ bi bëggoon woote ci, mu laaj ay laaj, ana fu ci murit toll ci xam-xam, ci jaamu Yàlla, ci tasawuf dëgg-dëgg, laaj yu bare bare yoo xam ne ku ne war na ko xool laaj ko su bopp. Lim mujje mooy ëllëgi yoon wi, waaye da ko rab ci rek ne ëllëgi yoon wi mi ngi aju ci nuñ moyee ci yoon wi.
Waaye nag comme téere bi dañ ko bind ci français, dina baax ñi nga xam ne ñi dégguñu kàllaamay Kocc ñu baaxee leen ci liy njariñ yi. Te loolu war nañ koo lawal. Lawal bi mooy buñ yem rek ci traduire ko ci français, nañ ko traduire ci anglais, parce que ci milieu académique yi léegi anglais mooy làkk bi ñuy gën di wax. Même suñ ko mënee traduire ci chinois, nañ ko traduire ci chinois, ndax ñeenti nit yooyu gis ñuy dox ci àddina, kenn ki chinois la. Kon ñu jot ci xam-xam bi lu am solo la. Waaw, ci noonu nag kon ma jàll ci làkku français bi. Il y a un chercheur français qui a dit que les chercheurs de la confrérie sont tellement nombreux qu'ils peuvent constituer une confrérie, les chercheurs. Leur père fondateur de cette confrérie-là des chercheurs, on peut dire que c'est Paul Marty, qui était un agent de l'administration coloniale française, qui a dirigé la direction des affaires politiques et particulièrement le bureau des affaires musulmanes. Ce bureau a constitué une somme de savoir exceptionnelle qui se trouve principalement Au building administratif, aux archives nationales du Sénégal. Cette bibliothèque coloniale, elle est énorme et elle est importante. Son importance tient au fait que c'est à partir de cette bibliothèque que cette confrérie de chercheurs, la majorité d'entre eux ont étudié le mouridisme. C'est en même temps le défaut de ces études, puisqu'elles n'ont pas pris en compte la parole mouride. Ils ont utilisé des sources externes et ceci jusqu'à récemment. Quand je dis jusqu'à récemment, je pense aux travaux de Cheikh Anta Mbacké Babou, qui l'un des tout premiers est entré dans les sources internes. Je pense aux travaux de Cheikh Gueye, qui a écrit Touba, la capitale des Mourides en géographie, et qui prend en compte le savoir mouride. Je pense aussi à Diao Faye, qui a fait une thèse sur le Jazaou Zakour de Cheikh Moussa Ka. Là, nous avons des chercheurs qui ont utilisé les sources internes du mouridisme qu'ils ont combinées avec les sources externes. Les sources externes ont conduit les recherches à penser le mouridisme comme un phénomène qui ne s'occupe que des questions temporelles. Il en a résulté un certain nombre d'ouvrages aux titres très évocateurs. Les marabouts de l'arachide. Donc on a pensé que le mouridisme, c'était juste la culture de l'arachide. Le marabout et le prince. On a pensé un moment, quand vous allez dans les sources externes, il pense que Cheikh Amadou Bamba avait pour objectif de remplacer le Damel ou de remplacer le Teigne. Donc c'était une vision exclusivement politiste. C'est parce qu'on n'a pas écouté la parole mouride. Et donc aujourd'hui, je voudrais vous encourager à lire le livre puisqu'on ne peut pas, quelle que soit la synthèse qu'on fera, on ne vous donnera pas le cœur de l'ouvrage. Il faut lire ce livre. Et c'est très important. Puisque la Mouridia, quintessence, réalité et perspective d'avenir. Quintessence est le mot qui peut être énigmatique ici, c'est-à-dire c'est la partie la plus raffinée de la chose. Pour l'éclairer, je dirais que si vous prenez l'océan, c'est composé d'eau. Vous y trouvez toutes sortes de choses, des poissons, des pierres, des roches, mais c'est de l'eau. Mais si vous voulez saisir la quintessence, vous dites que c'est composé de deux atomes d'hydrogène et d'un atome d'oxygène. C'est ça la quintessence de l'eau. C'est l'hydrogène et l'oxygène. Tout le reste n'est pas dans la quintessence de l'eau. Donc ici, on a la quintessence du mouridisme, ce qu'il y a de plus raffiné dans la confrérie. Le reste n'est pas compliqué à comprendre. Et l'auteur, il démontre que la mission du Cheikh ne pouvait se réduire à ses dimensions temporelles, politiques et économiques, pour en occulter la partie primordiale qui lui a permis de faire échec à toutes les tentatives d'éradication. C'est là une œuvre de salut public pour ceux qui sauront inscrire l'ouvrage dans le temps du monde sans en altérer l'essence. L'auteur nous introduit à la dimension spirituelle de la vie et de l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba. Et il jette une vive lumière sur les fondements spirituels de la tariqa. L'auteur s'inscrit dans la suite de l'ouvrage de Cheikh Mohamedou Bachir, Les dons de l'Éternel. C'est là certainement que réside l'intérêt majeur de l'ouvrage, qui aborde des aspects qui sont souvent ignorés, négligés ou minorés par la recherche sur la confrérie. C'est pourquoi la traduction de cet ouvrage en français va contribuer à renforcer la rupture épistémologique qui a été introduite en prenant en compte les sources internes, en prenant en compte ce qu'on pourrait appeler la bibliothèque mouride elle-même pour éclairer la Mouridia. Cette dynamique qui s'est enclenchée par la traduction en langue française de sources internes de la confrérie Devra se poursuivre. Ceci pour enlever tout prétexte tendant à dire: je n'utilise pas les sources mourides parce que c'est écrit en arabe ou parce que c'est écrit en wolof. Donc il faut continuer cette œuvre-là. Et il est important de mettre en exergue la portée pédagogique et la rigueur de l'approche méthodologique de l'auteur. Dans l'ouvrage, toutes les assertions portant sur un aspect de la vie de Cheikh Ahmadou Bamba ou de ses enseignements est illustrée par une citation qui renvoie à des références très précises qui sont solidement établies dans l'œuvre du fondateur de la confrérie. Et ici, il sera important, dans une prochaine édition que j'espère, de prendre toutes les citations et de trouver les références. Il y a des citations qui sont référencées, mais il y en a qui ne le sont pas. Qu'on sache dans quel ouvrage du guide du Cheikh Ahmadou Bamba on a tiré les citations. C'est important de le mettre en note de bas de page. L'intérêt de cet ouvrage, donc, c'est le contexte dans lequel il est aujourd'hui publié. La vie de la confrérie est aujourd'hui marquée par des initiatives remarquables de renouveau du projet éducatif et intellectuel scientifique du mouridisme. La construction de la grande bibliothèque de Touba sous le khalifa de Serigne Abdou Lahad Mbacké, l'implantation à l'échelle du pays des instituts Al-Azhar par Serigne Mourtada Mbacké, la contribution immense des daïra Hizbut Tarqiyyah et de Rawdu Rahin à la traduction et à la diffusion des textes mourides en sont des moments significatifs. Le projet phare de l'actuel khalife général, Serigne Mohamedou Bachir Mbacké, portant construction du complexe Cheikh Ahmadoul Khadim pour l'éducation et la formation, vient couronner la mise au temps du monde des meilleures traditions de l'école de Mbacké Kadior. Il ne fait pas de doute que toutes ces institutions contribueront à la traduction et à la diffusion des œuvres majeures de la bibliothèque mouride. Certainement aussi y contribuera le projet de musée Kër Barkeelu qui est prévu à Touba, et le khalife en a donné les instructions à Serigne Fanta Madi Mbacké avec qui nous travaillons. Cette école de Mbacké Kadior, elle n'est ni occidentale ni orientale. Elle est mouride, donc islamique. L'enjeu est de taille. Outre les services rendus aux chercheurs non arabophones, l'initiative de traduire cette œuvre perpétue la fidélité au message du Cheikh. Pour se prémunir contre la perversion, la falsification, l'altération que facilite largement aujourd'hui ce qu'on appelle les réseaux sociaux, l'uniformisation des cultures, le réformisme religieux porté par la mondialisation contemporaine. Aucune communauté ne sera protégée contre ces tendances modernes en s'enfermant ou en se sanctuarisant. Le contexte contemporain appelle une réponse dynamique et ouverte aux opportunités, menaces, défis et agressions de toute nature que les mobilités mondialisées posent aux identités communautaires. C'est là que gît l'urgence et la nécessité de mettre à la disposition du grand public et des chercheurs les écrits du Cheikh dans les grandes langues véhiculaires du monde. Les recherches qui, depuis des décennies, travaillent la trajectoire historique du mouridisme dans toutes les disciplines et en diverses langues en tireront un profit académique considérable. Je pense que cet ouvrage est une contribution majeure et chaque mouride, chaque musulman, chaque chercheur pourrait en faire son livre de chevet. Je vous remercie de votre attention.
Jërëjëf professeur Thioub ci kàddu yu tënk yu am solo yi. Kon xam naa dañuy jàll ci li ci topp rek, te mooy ay commentaires yu gàtt yoo xam ne dañ koy jël ci ñenn ñoo xam ne ci ay gëstukat lañ. Imam Serigne Issa Gueye, bu fekkee mi ngi ñuy dégg, mën naa jege si ndax moo war a yëkkati ay kàddu. Ñuy sant bu baax ci délégation yi. Serigne Ahmadou Faye ñëw na teewal fi daayira Ansaaru Diin bu Al Azhar. Serigne Abdou Lahad Lo ñëw na teewal fi waa kër Serigne Makhtar Binta Lo. Waa daayira Rawdu Rayaahin, Serigne Cheikh na Mbacke Abdoul Wadoud ñëw na ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Ñang.
Ak délégation bu am solo. Waa kër Cheikh Ahmadou Kara Noreyni, waa kër Cheikh Ahmadou Kara ñëw nañ, Serigne Ahmadou Mbacke ak Seydina Ousmane ak ñi ñu àndal. Waa kër Serigne Mourtada Mbacke, Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi ngi fi. Waa kër Serigne Fallou Mbacke Ibnu Serigne Abdourahmane moom borom Daaru Muxti moom it mi ngi fi. Imam Ahmadou Mokhtar Kanté, ñu gën ko xam ci imam Kanté, mi ngi fi. Serigne Ahmad Saloum Dieng ñëw na ak délégation bu am solo. Xam naa kon danañu wéyal. Sëñ Issa mën naa jël kàddu gi ci 3 minutes rek incha allah, juróom loolu ñu def ko ñett. Sëñ Issa, lu mu gën a tënku rek mu gën. Ba léegi ñu ngi sant bu baax Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Moustapha Habsa, bokk na ci ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. Serigne Ahmadou Bachir moom Serigne Abdoul Khoudous mi ngi ci teewaay bi. Serigne imam Serigne Bachir Lo di imaamu Masalikul Jinaan ñëw na ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa diwaan bi ak ñi taxawal jumaa ji ñëpp, Serigne Modou Mbaye Samb ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi ñu am ak yaatal gi ñu am ci lii ba ñu ci sooboo ba léegi ñu ngi ko ànd ak ñun. Serigne Abo Sall mi ngi teew ci jotaay bi. Xam naa ci kanam tuuti rek ñu wéyal incha allah. Serigne Issa mën naa jël kàddu gi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp, di ko tàmbalee ànd kooku jégglu ci sunu wayjur yi fi teew. Xanaa di wax rek ne téere bii nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey, téere bu am solo la boo xam ne ku Yàlla dogal nga am ko, li ma lay ñaan rek di ko fàttali mooy ku ko yóbbaale rek, fexeel ba boo demee bu ko teg, gaawal subu ci rek te jàng ko. Boo ko jàngee da nga xam ne téere dëgg la, téere dëgg la, téere bu xam-xame la boo xam ne buñ delloo ci nattukaay yi nga xam ne ci lislaam ci la ñuy mën a natte ne lii lu xam-xame la, boo ci delloo da nga xam ne téere bu xam-xame la. Téere la boo xam ne it jàpp naa ne ci jamono jii ñu toll doy na sëkk ci mën a xamal nit yoonu murid lu mu doon dëgg-dëgg, xamal ko sëriñ bi ku mu doon dëgg-dëgg, xamal ko it lenn ci gàllankoor yi nga xam ne mi ngi ci sunu kanam ak nu ñu war a mën a def ba jéggi ko. Ndax boroom dafa njëlbeenoo leeral yoon wi lu mu doon, tàmbalee ko ci sëriñ bi woote yoon wi lépp itam mu am ci tawféex ju mag, mooy ndax fexe na ba li mu wax ci yoon wi lépp waxulu ci Sëriñ Tuubaa lu mu waxut. Loolu lu am solo la, ndax léeg-léeg ñu bind topp suñ xalima léeg-léeg ba mu yóbbee ñu wax loo xam ne dañ koy askanale sëriñ bi te fekk ñoo ko wax waaye sëriñ bi waxu ko. Léeg-léeg mu dal ñu te duñ ko yëg, waaye dafa fexe ba saa yu nekk lu mu mën a doon sëriñ bi day mel ne moom lay laaj, sëñ bee wax mu jëlaat loola di firiwaat, waaye sëriñ bee wax moom li mu doon. Def ci téere bi ab critique bu am solo boo xam ne critique bu xam-xam la, ndax dafa wax ay jafe-jafe ci xaaj bim jagleel tey yoon wi muy réalité yi, waaye boole ci itam jafe-jafe yi mu wax, mu wax ay proposition yu am solo ci loo xam ne ay solution la yoo xam ne buñ ci tegee wala buñ ci jëfee dana tax jafe-jafe yooyu yépp dana soppeeku. Loolu lu am solo la. Waaye itam ma am lu ma yéem lool ci téere bi, te mooy boroom ci spécialité am philosophe la, dafa jàng falsafa ak ilmul ijtimaa. Waaye ma gis ne donte ne li muy wax boo ko jëlee lépp mu yoonu murid mooy ci tasawuf lay wax, waaye taxut mu wax waxiin wu kenn mënta xam. Dafa jël waxiin wu simple wu yomb woo xam ne ku dégg arab yu yomb da nga mën a xam li mu bëgg a wax lu mu doon. Tafal suufu dal ba nga xam ne day mujj réeral maanaa yi ci biiri baat, fonkut tam di dugg ci ay istilahaat yu compliqué ak yu mel noonu. Kon téere la bu ama am solo, bu xam-xamee, boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Jàpp naa ne gannaaw masaadir yu mag ya te sax bu ñu ko waxtu yaatoon daañu wane ne am na wuuteeg ñoom, mënees na ko jàppee ca ya ca tege rek ca booba. Waaye nag di sant Sëriñ Ahmadu bu baax, ndax itam ak njabootu Sëriñ Cheikh Faty Fall gi mu àndal, Sëriñ Mortada, Sëriñ Cheikh Faty Fall gi mu àndal gépp, ndax nit dana góorgóorlu ba tege ci yoon wi mu war a tege, jaar ci liggéey lu rëy ba ko fi, waaye du fi bàyyi njaboot gu ko mën a taxawu ginnaawam.
Cheikh Mouhamad Fall ibn Baba dana woon: idal fata mata an urfin wa an kutubin wa kaana da waladan fal yaxfadil kutuba, in daatil kutubu fal maarufu yatbauha fa laysa da waladan wa laysa daaka aba. Boo fi bàyyee xam-xam bu rëy te bàyyi woo fi ñu ko sàmm, matoo bàyyi ñi ngi fi bàyyi matuñ doom. Loolu nag ab soññee la lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla taxaw leen, sàmm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Issa Gueye ci kàddu yu am solo yi. Docteur Khadim Bamba Diagne, su fekkee mi ngi ci jotaay bi, mën naa jege si. Docteur Khadim Bamba Diagne su noppee, Sëriñ Mbacke Mouhamad Lo moom mën naa wàcc, moo ci topp bu soob Yàlla. Ba léegi kon ñuy wax ne waa Kokki yabal nañ fi Sëriñ Makhtar Diop ak Sëriñ Moustapha Diop, ñu teewal leen fi ak ñi ñu àndal. Sëriñ Modou Kara Mbacke yabal na ab taawam Sëriñ Ousmane Mbacke. Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacke Koso Gànnaar mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Saliou Mbacke Moustapha Absa mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Khadim Ibnu Sëriñ Moustapha May moom mi ngi ci jotaay bi. Ñuy dalal bu baax it docteur Imam Khadim Lo mii ci sama nga xam ne maa ko féete ndeyjoor, moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu koy dalal bu baax, xam naa ci kanam dinañu ko jox kàddu gi incha Allah. Docteur Khadim, bismillah.
Merci beaucoup, je vous remercie vraiment.
3 minutes.
Merci, merci. Même à 2 minutes, c'est bon. Alors, c'est très intéressant, je salue tout le monde. Et j'ai voulu, ma première préoccupation, la chance que j'ai, c'est que vous avez apporté une réponse à ma première préoccupation. Parce que quand j'ai lu le livre, la première chose que je me suis demandé, c'est, ça c'est un livre fondement. Bon, j'ai pensé le lire une seule fois, et à chaque fois, j'ai corné les pages pour dire que cette page-là, je vais le relire. À un moment donné, c'est la troisième lecture que j'ai fait de ce livre. Et je me suis dit dans un premier temps, avant de lire la quatrième couverture, ça c'est un livre fondement. Où sont les autres livres? Est-ce qu'on a retrouvé les autres livres? Et pourquoi aussi dans l'édition, on n'a pas mis la bibliographie? Parce que aussi, c'est extrêmement important de prendre la bibliographie et d'écrire un livre sur aussi celui qui l'a écrit. Parce qu'il est intéressant de savoir comment il gérait son temps. Parce que quand on lit le livre, on voit la profondeur de ses analyses, mais aussi la véracité, parce qu'il a enlevé, il a apporté. Il nous a montré aussi cette vision ou cette compréhension que nous devons avoir de Cheikhoul Khadim. Et parfois, vous sentez dans ces mots et la façon dont il définissait Serigne Touba. Quand il disait, je cite, Cheikh Ahmadou Bamba est devenu et sera toujours l'esclave de Dieu et le serviteur du prophète en nom et en réalité. C'est-à-dire que le Cheikh, comment sa façon d'incarner la pédagogie par l'exemple. C'est-à-dire qu'il ne disait pas simplement faites ce que je vous dis, mais il avait une pensée active. Et cette façon dont Serigne Cheikh Mohamed Mourtada avait de sourcer en fait, ses points de vue. Et malheureusement, c'est la première chose que je cherche. Bon, en tant que chercheur, la première chose qui m'intéresse dans un livre, c'est la bibliographie. Parce que ça nous permet d'avoir aussi, de savoir combien de temps il a passé pour écrire ce livre et quelle est la profondeur de l'analyse. Et il nous faut qu'on nous présente encore Serigne Cheikh Mohamed Mourtada, parce que écrire ce livre-là, moi je pense que c'est un fondement, et les autres livres aussi, serait très intéressant de le traduire en français. Et cette façon qu'il a aussi de nous présenter Cheikhoul Khadim, en montrant que même si les Occidentaux voulaient présenter Cheikh Ahmadou Bamba comme quelqu'un qui voulait préparer la guerre, eux, ils savaient très bien qu'il ne préparait pas la guerre, parce que dans les faits et dans le contenu, ils savaient très bien que le seul combat que le Cheikh menait, c'était le combat contre la façon de vivre des Ceddo. C'est-à-dire que ce djihadul nafs qu'il nous a montré dans ce document, le fait aussi de nous présenter Cheikh Ahmadou Bamba au niveau de l'éducation mouride, cette façon de constituer une communauté intégrée qui ne reconnaissait pas de frontières entre l'adoration et l'action. Je pense que, bon, nous sommes prisonniers du temps, mais quand même, je voulais simplement, pour ces enfants, savoir comment faire pour avoir une idée sur sa bibliographie. Parce que sans ces livres, il sera difficile de connaître encore cet homme. Je vous remercie.
Jërëjëf. Jërëjëf docteur Khadim Bamba Diagne, moom it di ku jàmbaare, di ku ñu ràññee lool ci xam-xam, macha Allah. Serigne Mbacke Mouhamad Lo mën naa jege si. Ba léegi kon ñuy wax ne Serigne Mountakha Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Fati Fall, yabal na fi Serigne Abdou Lahad Mbacke mook ñi mu àndal. Imam Dame Ndiaye moom it teew na fi ànd ak délégation bu am solo. Sëñ Mbacke, bismillah, 3 minutes incha Allah.
Léegi damay ñaanaale 3 minutes yu sëñ Mbàkke Abdourahmane ki. Aoudu billahi, bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allahu, inna waliya allahu, wa ma tawfiqi illa billahi, la hawla wala quwata illa billah. Kon sama nuyoo ñi ci des dañ may yóbbaale. Ñu sant bu baax sang si fi teew, sant itam sëñ Ahmadou ak Cheikh Ibrahim ci ñi nga xam ne may nañ ma mën a liiraat téere bu arab bi, liir bi itam bu français bi. Sëñ Mbàkke doomi Ceerno, suñ ko waxtaanloo ci téereb sëñ Murtada Cheikh Fati Fall, sëñ maam Ceerno, day am solo. Beneen bi itam man daanaka Daaru Muti laa, ndax sëñ Bachiru xalifa bi yàlla na fi yàgg lool, man moo ma tudd. Léegi nag damay bëgg rek 3 minutes yi nga togal ma ci 30 secondes. Dama bëgg wax ci ay tomb yu néew. Benn ci ki ko bind, contexte bi, contexte ba mu ko bindee ak contexte bi ñu nekk, sujet bi mu ko bindee, méthodologie bi mu jëfandikoo, ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot gi. Benn dama ne lu njëkk li mooy la ko jiitu, ñu bare bare wax nañ ko, ñi fi bindoon ñi jiitu, ku bindee nii yombul. Ñaare siirab Sëñ Tuubaa la ñuy bind nii, wala karaama yi, maanaam miracle yi, wala wérd wi, waaye bindandoo maanaam ci thème luy yoonu murit, luy ki sos yoonu murit, yaakaar naa ne moom bokk na ci ñi ko njëkk a def, su fekkee ne njëkk koo def. Boobu di benn. Ñaareel bi itam dama wax ne nit kuy doog a jóge ci réew yi naar yi, jàngi ba ñëw di waxambaane, daanaka 30 at ngay doog a am, am na yeneen lu lay gën a yitteel lu may sëgg ci ay gëstu. Ñun ñëpp jaar nañ ci lu kii maanaam, ñun ñëpp jaar nañ ci. Man mii lay wax ni rek at yi ma am bi sëñ Mourtala dina la amagu ko te réalisé gu ma dara ci xam-xam. Loolu lu bara lu jar a bàyyi xel la. Maanaam 1979, man kii bi ma yor tuddee ci français bi, yaakaar naa novembre 79 lañ ci bind, ci la ko pare, te loolu day doog a am 32 at. Kon contexte, beneen contexte bi mooy ca jamono jooja gëstu jooja gënoon jafe, téere ca la gënoon a jafe, internet amagut, waxuma la ak Cheikh Google li Cheikh Abdoul Ahad Sané di wax. Kon loolu itam day loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la ci jamono jooju. Ci sujet bi wax naa ko, mooy li mu bind ci yoonu murit bi ci des mooy contexte bi ñu toll nun ñu génneewaat ci téere bi itam day lu am solo. Li ko tax am solo mooy nun xam nañ fi jamono ji toll ak nu mu tuddati, thawratul maalumaat, maanaam technologie fi mu toll ak information yi, ñuy gis ay xalaatin yu baree bari ba ñu baree bari am nañ jafe-jafe nag ci lan la ñu war a jàpp. Tubaab yi xaw nañ leen a gondi, ñenn ñi jàpp nañ ne sax ay référence dafa amatul wala gone yi réer nañ. Kon suñu indiwaatee téere bii ci jamono ji itam day tax mu gën a am solo. Su dee méthodologie bi itam day leneen, ndax soo gisee ni mu ko xaajee nga xam li muy njëkk xam ne mooy yoonu murit, waaye bala moo xam le yoonu murit dana xam le ki fi indi yoonu murit ak mooy kan, yan élé mu tëddi, yan jikko yu rafet la amoon, ak ban cursus académique, gnostique, cognitif yépp la am. Yooyu dafay loo xamante ni soo ko boolee moo gën a may xiima téere bi. Waaye beneen bi mooy ba mu amee référence bibliographique bi, ma tëjee foofu kon.
Waaw, tëjal foofu.
Maa ngi tuub de, maa ngi tuub de. Référence bibliographique bi, sëñ Bamba tudd na ko fi léegi. Man malheureusement ba ma koy def inventaire bi, maanaam ba ma koy jard, dama koo jëfandikoo ci bii version française bi. Te attention, version bi omettre na lu baree baree bari bari ci bibliographie bi. Am na loo xam ne soo gisee arabe bi, maanaam note de bas de page yi ci référence yi, ba mu koy traduire da ko fàtte. Waaye man bi ma indeli inventaire bi ma ko xoolee, 78 laa ci gis, 78 ci ay delluwaay yoo xam ne maanaam alquran yi bokku ci, sunna yi bokku ci, ñaar rek a ci rax, muy Minanul Baaqul Qadim ak benn xasida madh boo xam ne naar bi borom Nafahat Miskiya al Alawi moo ko def ci sëñ maam Thierno. Kon da ngay xool kii ni mu sonnee ci gëstu, ci foofu lay feeñee. Sëñ maa ngi jégalu, dese woon naa lu bari, waaye nañ ko kii ba beneen rek incha allah.
Jërëjëf sëñ Mbacke, waxtu wi moo ñu tënk rek. Sëriñ Abibou Mbaye, journaliste, mën naa jege si, moo ci topp. Waa Muassasatul Wafa bu Daarul Moxti, nga xam ne ñoom ñoo moom ndaje mi, sëriñ Ahmadou di kenn ci ñoom, ñëw nañu ak délégation bu am solo. Imaam Ahmad Dame Ndiaye, waxoon naa ko sànq, mi ngi ñëw ci turu Rabitatul A'immati wa Du'aati fi Sénégal. Sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Bachir Anta moom sëriñ Bachir Abdoul Khoudous mi ngi teew. Sëriñ Ismaïla Mbacke Gaynde mi ngi fi. Sëriñ Cheikhouna Mbacke moom it mu sëriñ Abdoul, waxoon naa ko sànq. Sëriñ Ahmadou Moaz mi ngi teew ci jotaay bi.
Kon ci kanam ñu jàll la Sëriñ Abibu Mbay mën naa jege si ci 3 minutes rek, moom tam mu tënk lu man. Ñuy sant bu baax a baax, di wax ñëpp it nag ne téere bi ñi ngi koy jaay ci jotaay bi. Bu dee soxna yi fii ci suñ ginnaaw ñi ngi ko fi jaay, bu dee sëriñ si mën nañ ko jënde fële ci bunt bi. Version arabe bi 4000 lañ koy jaay, version française bi 6000. Waa Daarul Himma dañoo wax ne tey ci jotaay bi dañu koy wàññi, moo tax kon ñu fàggu ko yóbbaale ko incha allah. Sëriñ Abibu, bismillah, 3 minutes.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Touba. Je veux juste m'excuser auprès de l'assistance parce que j'avais préparé un texte de 7 pages. Mais j'ai vu que dans les interventions, Serigne Mbacké Abdourahmane, le professeur Thioub, parmi tant d'autres, ont évoqué certains points que je voulais évoquer, que je voulais faire partager avec l'assistance. Juste un petit paragraphe sur le préfacier, en l'occurrence Monsieur Thioub. Je l'ai rencontré dans son bureau à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar lorsque je faisais un film sur Cheikh Ahmadou Bamba. Et il m'avait fait une analyse très pertinente sur le passage de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Il me disait, je le cite, quand j'ai visité Libreville et que j'ai été à cette place où Cheikh Ahmadou Bamba était exilé, j'ai été frappé par le fait que le président du Gabon, Léon Mba, est né l'année où Cheikh Ahmadou Bamba quitte le Gabon, c'est-à-dire en 1902. Que son mémorial est entouré par deux mosquées qui jouxtent l'ambassade du Sénégal et de la France, ainsi que la présidence de la République du Gabon. Et je me suis dit, tous les protagonistes de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba sont réunis autour de cette place. La France, le Sénégal, le Gabon. Donc, rien que dire que le professeur Thioub a préfacé le livre, ancien recteur de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, prouve à suffisance que le livre est intéressant. Je vais juste dire et demander à la jeunesse qui est là, parce que je n'ai pas l'occasion de venir sur pas mal de choses que j'avais préparées, à demander solennellement à toute la jeunesse, parce que quand Serigne Mourtada Cheikh Faty Fall écrivait ce livre, moi j'avais 6 ans. Aujourd'hui, le livre me tombe entre les mains. 40 ans après, plus de 40 ans après, j'ai eu la chance. Je me suis dit que ça, c'est de la chance, de lire ce livre qu'un ami m'a présenté. Dans le livre, il y a une chose très intéressante que peut-être mes devanciers n'ont pas encore évoquée. Les 5 lettres que Serigne Touba avait écrites à Mame Thierno Ibra Faty. Des lettres très intéressantes où il faisait des recommandations sur l'éducation, une lettre où il demandait à Mame Thierno de redoubler d'efforts dans l'éducation des enfants, des femmes, mais également une lettre où Mame Thierno, Serigne Touba demandait à même donner à Mame Thierno le jour ou bien lui demander de veiller à sa famille, mais également son retour au Sénégal. Pour terminer, par rapport à ce que je disais, dire que Serigne Touba et Serigne Cheikh Mourtada Cheikh Faty Fall l'a évoqué dans le livre que vous avez entre vos mains doit être un livre de chevet, lu chapitre par chapitre, page par page, afin que le mouride augmente sa compréhension du mouridisme, qui n'est rien d'autre que l'islam rénové. Donc Serigne Touba n'est pas un innovateur, mais un rénovateur.
Jërëjëf.
Lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatoo xarra wa inni ahmadu. Donc je m'en excuse, j'ai un peu bâclé la présentation.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Abibou Mbaye di journaliste ci RTS, di ku jàmbaare lool, moom tamit ñu koy sant bu baax. Kon ñi ngi ci partie bu mujj bi incha allah, ay kàddu yu néew rek yu ñu yëkkati, ndax dañoo bëgg a yëkkati jotaay bi balaa timis incha allah. Kon dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, muy imam docteur Khadim Lo mii nga xam ne maa nekk ci ndeyjooram, mooy yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi bu soobee yàlla ci 5 minute. Bu noppee ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo fi teewal, mooy wax ci turu sëriñ Bachirou Mbacké Anta Niang, muy xalifa borom Daaru Muxti ak waa Daaru Muxti gépp rek gi nga xam ne lii seen yëf la, ndaje mi seenum ndaje la. Kon sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdourahmane ñu koy ziyaare di ko sant, moom it mën naa jege si ngir bu sëriñ Khadim noppee rek mu yëkkati kàddu bu soob yàlla. Bismillah.
Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Bokk yi fi teew yépp, Ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te suñu ko waxee ñu war a wax ci kàddoom, ku ne xam na ne imaam Bachir Lo ak Alxaaji Mbàkke yu fay mel na ni kon ñi ngi ci biir délégation boobu, ndax délégation sëriñ bi ñooñu ñoo ko fi jiite fii ci Ndakaaru. Kon ñuy wax ci turu sëriñ bi, démb ci ngoon daanaka soriwul waxtu wi, fekk ma nekk ci benn cérémonie bu mel nii ñu doon ko defal Cheikh Ibrahima Niass. Ñu wooma ay yoon yoon ba ma génnee gis naa ne lu jege 20 appel jot naa ko, ngir sëriñ bi moo toogoon bëgg maa jotal boppam, waaye ma nekk foofu mënumaa wuyu. Loolu li muy tekki rek mooy mbir mi ñor gum ko ñor, ndax mënoon naa yón wax kenn rek ne na ma wax, waaye boobu daf maa bëgg a waxal boppam. Kon loolu mooy wane ne sëriñ bi liggéey bii daf ko ñor. Loolu nag yaakaar naa ne du doon lu yéeme, ndax bi mu toogee rek wane na ne xam-xam mooy li nga xam ne ci la fas yéene liggéey, mooy li muy jiital ci ab liggéeyam. Kon day mel ni képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci xam-xam ak lu ko jëmee kanam rek, yaa ngi koy jàppale ci mission boobu nga xam ne moom la teg ci kanamam. Cheikh Mamadou Mourtada mii nag di jàmbaar joo xam ne defe naa ñi jiitu wax nañ ko, ba muy def gëstu yi booba gëstu yombut. Ba mu fi jógee itam maa ngi koy nettali Sëriñ Modou Guèye, xëy na jombul mi ngi ci jotaay bi. Mooy bi ma ñëwee Thiès te Yàlla dogal ma wutu ko fa, ma wutu fa ko fa wutu woon, te ñu wax ma liggéey bu rëy bi mu liggéeyoon, te booba ñoom sëñ Ahmadou di ay ndaw, dama jokkoo ay yoon yoon ak sëñ Ahmadou, sëñ Modou Guèye, ngir bëggoon a xam loolu mu bind ngir bañ mu nax saay. Nga xam ne léeg-léeg ñu yebal ma ci soxna Maam Mareem, léeg-léeg ñu yebal ma ci, léeg-léeg ma jokkoo ak sama xarit sëriñ Abibu, ñu mën a doon bëgg a def pexe yoo xam ne rek ngir loola du sànk. Waaye fekk na booba mbirum sunu borom moom ndekkee fa mu koy denc yàqu du loxo buy yàq du fa àgg. Moo tax bi nga xamee ne tey loolu mu ma doon xalaat doon ko ragal, tey ay doomam booba ay ndaw lañ, ñu màgg farlu la mu bëggoon ñu bëgg ko, am ci taxawaay bu wér boo xam ne tey ku leen gis da nga fàtte seen baay, wala sa xol dana sedd ci ñoom, ngir lépp lu sëñ Mourtada bëggoon yaakaar naa mi ngi njaboot, da nga ko gis njaboot yi. Kon loolu mooy wane rek wa kaana abuhuma saalihan, Yàlla sunu borom def na ko ci ñoom. Kon ñu xam ne sëriñ bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi ñaanal sëriñ Mourtada fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, waaye njaboot gi mu fi bàyyi itam te seen yitte yépp di xam-xam, ñoom itam ba liggéey bu mel nii ñu fexe ba taxawal ko, li lépp loo xam ne ñépp doon nañ ragal ne dana sànku, ñu am farlu gu toll ni taxaw ko, sàmm ko ba ñépp jot ci. Defe naa loolu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant, ndax nee na diine lañ ko defal, yoonu murid yépp lañ ko defal, du mbirum seen baay rek, mbir mi du mbirum seen baay la sëriñ Mourtada, sëriñ Mourtada, waaye dañ koo defal sëriñ Touba, defal ko l'islam bi yépp. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, te itam xolam sedd na ci ñoom bu baax a baax, ni mu gis ñi di ko doxee ci seen i taxawaay ci xam-xam ak xamle diine ak xamle liggéeyu sëriñ bi. Nee na loolu sunu xolam sedd na ci lool. Kon mi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ngir jëmmal bis bi, ndax day mel ni moom moo amoon yéene lépp luñ ciy def moo koy def. Kon nag sëriñ Ahmadou yaag say rak ak waaye di teg nuyoo boobu itam ci loxob ñi fi teewal sëriñ Bassirou Anta Niang di sunu mbokk yi it nga xam ne ñu ngi ci sunu kanam. Sëriñ Bassirou ñëpp war koo ñaanal moom itam, ndax xam-xam bii nga xam ne rek moom moo yitteel sëriñ Mouhamadou Mountakha, daa mel ni ñoom ñaar ñoo ci daje. Moom itam xam-xam teel na ko fonk, teel na ko bëgg, jar ci ak njabootam. Te kon ku ne war naa séentu ne liggéeyu xam-xam ca Daaru Musti itam bii benn rek la ci, waaye am na yeneen yu des ca kanam. Ñoo ngi yemale kàddu gi foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf docteur. Xam naa kon ngir njëkkamteeg waxtu wi rek, ñuy wax ne sëriñ Xaadim Lo moo doon wax ci turu sëriñ bi. Kon sëriñ Fallou Mbacké mu Cheikh Abdourahmane mooy yëkkati kàddu nag. Waaw, man mooy yëkkati kàddu kon ci turu sëriñ Bassirou Anta Niang ak turu Muassasatul Wafa gi nga xam ne ñoom it dañ cee amoon kàddu, waaye waxtu wi dafa jege moo tax. Kon sëñ Fallou ci tënk rek ñu jox ko kàddu gi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokk yi, ci ndigalul Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, xalifa Maam Thierno Birahim, lañ leen di jottale kàddu yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay. Mboolem ko fi teew, mi ngi lay sant di la gërëm. Jataay bi nag ak cant rek la, ndax jataayu Sëñ Murtala bu melee nii du bett kenn, ay boroom xam-xam rek fi teew, ndax dundam gépp ci xam-xam la ko jeexale. Sëriñ bi nee na ñi ngi sant Sëriñ Cheikh Fatma mi jàpp, mi ci jàpp ba téere bi sotti. Ñi ngi sant professeur Thioub, ñi ngi sant bokk yépp. Bu loolu jàllee nag, sëriñ bi nee na Sëriñ Murtada ab jullit la woon, ab mutasawif la woon, taalibul Seexul Xadim la woon. Loolu da koo jëfe, jikko woo ko, bind ko, di ko dund. Ku ko jege ku ne xam nga ci moom loolu. Kon li muy sëriñ bi nee na li muy dénkaane ñim sañ a dénk ak mbooleem koo xam ne boo tekkee kàddu yi mën nga cee jariñu, ni ko Cheikh Abdul Xuddus daan waxe, mooy yéen gone yi Daarul Muxti yii, Sëriñ Murtala mii mooy royteef bi. Bu leen àdduna yóbbu wala ay lu xew wala bëgg peeñ ba ngeen defe ne leneen am na solo lu dut lii mu nekkoon. Sëñ Murtala nag man dama koo xam bu baax, ndax dañu ay bokk ñoo bokk baay, mu yar ma, mën naa ne moo ma yar, ndax li am solo mooy nit ki nga xam ne moo lay guider ci xam-xam. Ñun ñu ngi àgg Caire 77, mu jóge Xartuum di jeexal ñëw fu vacances. Lañ fay nekk la mu gàtt gàtt, sama digganteeg moom jàng rek la ma doon def, dama doon jàngal rek ba ni mu delluwaat Xartuum ñëw Sénégal. Bi mu dellu see Sénégal itam, bu ma ñëwee vacances maa ngi ci moom. Même bu muy def formation école normale supérieure, maa ngi ko daan fekk fii ci seen logement yow foofu ci Gueule Tapée. Musuma xam ci moom lit lu dul xam-xam ak diine ak fulla ak noppi ak ni ko Seex Murtada mi waxe, nekk ci lu am njariñ. Loolu rek laa ko xamee woon. Amul sikk ne li mu bind, li ñu fi wax bari na lool, waaye amul sikk ne am na yoo xam ne réer na. Loolu moom leer na ma, ndax la mu doon bind Gueule Tapée yu bare bari, mën naa am yu ci bare bari réer na, ndax ay tuxu jóge fii jëm fee moo demee noonu. Sëñ Murtala noonu la demee woon, di murit saadiq. Waaw, am na bis nag di ko dal itam nag, am na bis mbir xew, ma gis mu muñ ci muñ bu baax a baax a baax. May wax rek ni mu doone murit ak ni mu gëmee woon ne continuité la ci maamam, même bu mënta nekk ne moom, bu mënta nekk, bu mënta mel ne moom, mu jaar ci ay tànkam di ko roy. Ba ma ko laajee, mu wax ma daal ne ma da ngay gone, xale digg xale moom xam nga day ak bañ day nekk ci moom, waaye ab jullit day muñ te amuk dal te am teey te am sago. Maa ngi lay dénk, boo amut sago mënoo muñ, àdduna si doo ci sottal dara. Ma ne ko sëriñ bi, mu ne ah, ma ne ko man de danga maa jaaxal, ndax yow sunu diggante maag yow dafa am loo ci wax sunu ànd, da nga ne ma sunu ànd bi neex na ma lool, ndax sunu baay sëñ Abdourahman, sëñ Abdou Khoudous, sëñ Cheikh Fati Fall baayam, ba ñu jàngee alquran ba mokkal, ñu fab seeni kaamil fekk sëriñ bi njaareem jox ko ko, ñoom la boolewaat jox leen sëñ Mat Lamin Gay ca Touba mu jàng leen xam-xam. Mu ne ma loola yow xamoo ko woon, waaye sunu ànd foofu lay kon ñu ngi sant.
Macha Allah.
Ñëpp di gërëm.
Jërëjëf Mbacke.
Amut kàddu yu am lu mu gàtt gàtt nag, am na kàddu yoo xam ne danañ ko wax ci turu mboolem njabootu borom Daaru Muxti.
Macha Allah.
Ñu ngi sant Sëriñ Modou Gueye, bëgg ko, wutu ko, ndax digganteem ak sëñ Mourtala ak sellal képp lañu ànde woon, diine képp lañu ànde woon, ngor lañu ànde woon, xam-xam lañu ànde woon. Waaye ba fi sëñ Mourtala jógee, Moo def ci njaboot gi loo xam ne képp kuy nitu sëñ Mourtala yéene woon nga ko, waaye moo ko yéene woon, attan ko, def ko.
Jërëjëf.
Kon mboolem ku bokk ci njabootu borom Daarul Muxti, ñi ngi seere jotaay bi ne gërëm nañ sëñ Modou Gueye, ñi ngi koy sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Ñoo ngi sant bu baax sëñ bi, waxtu wi moo ñu dab. Sëriñ Cheikh Mbacke Niang mooy wax ci turu Rawdu Rayaahin, waxe ci turu mboolem invité yi fi teew yëpp, ci 2 minute, 2 minute mu bañ koo ëpp incha allah. Bismillah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu di ziare mboolem ku teew fii, di ci jiital kilifa yi, rawatina kilifa yi jumaa ji ñu nekk ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Di ziare Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko jaarale ci ñi ko fi teewal, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi, di wax ci turu daayira Rawdu Rayaahin ak ci turu mboolem kuréelu lislaam yi, ndax kuréelu lislaam yi ñoo bokk lu leen tax a jóg, donte seeni jumtukaayu liggéey ñoo wuute, dañoo wuute. Li leen tax a jóg mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal jaamu yàlla yi, ak lu jumtukaay yi muy moyens yi lu mu wuute wuute tamit ñoo bokk fuñ jëm. Moo tax ku fi taxawoon fii tamit mën a wax ci turu Rawdu Rayaahin. Kon waaye nag wolof day wax ni gën a jege gën a yey. Ki amal barab bi dafa bokk ci daayira Rawdu Rayaahin, ca mooy kuréel gi nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy saytu wàllu xam-xam ci biir Touba. Ci noonu la délégation bu mag jóge Touba ñëw ci turu daayira boobu, fekk fi tamit ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fi. Ca sëñ Ahmad ci boppam sax moom mënoon na fee teewal daayira bi, sëñ Mamour mi mënoon na fee teewal daayira bi, sëñ Cheikh Fatma mi ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci wax ci ñoom rek baax na. Kuréelu lislaam yi ku ci waxoon tamit mën a yóbbaale daayira Rawdu Rayaahin. Ci noonu la ñuy kàddu sant rek lay doon ak seede ak ñaan. Sant yi moom dañuy sant Serigne Ahmad mi nga xamante ni moo tax jotaay bii am, ndax jotaayu xam-xam ni ko borom xam-xam yi di waxee, ci toxale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jotaayu yërmande lay doon. Kon képp ku ñu sababal ñu teew ci jotaayu yërmande ak sant rek lay doon.
Jërëjëf.
Kon kàddu yooyu ñoo ko ciy sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kàddu seede yi ak taxaw, kàddu seede yi mënu cee ñàkk, loolu dañ koy siif. Seede yi mooy jotaay bu mel ni dafa am solo, ndax tolluwaayu àdduna bi dafa nekk ci benn tournant boo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, ndax ci xam-xam lañ jëm. Touba ak Sénégal it tolluwaat ci tolluwaay boobu. Ku xool projet Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké bi ci Touba ni mu toll, xool barabu jàngukaay yi privé yi ci biir Sénégal, da nga xam ni jotaay yu mel nii am na solo lool.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Léegi nag lu aju ci jëmm ji moom, dañ naan lii mu def day wane ak bëgg xam-xam ak ñoñ xam-xam.
Barakallah.
Day wane liggéeyal lislaam ak yoonu murit, day wane it ni mi ngi liggéeyal maam sëñ maam.
Macha allah, dinaa mottali li ci des Yàlla dinaa la ko àggaleel.
sëñ maam Thierno.
Jërëjëf, kon ñuy.
Waaw, léegi ñu ñaan rek, ñuy ñaan yàlla def liggéey bu mel nii mu nekk yool ndolleenu yërmande ak ngërëmul yàlla ci waajuram wi jiitu.
Alhamdulilah.
Doon it tawfiq ak njëgal ci ki ko def.
Macha allah. Jërëjëf, tabaarakallah. Ñi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Mbacke Niang, moo doon wax ci turu Rawdu Rayaahin ak turu mboolem ñi ñu invité. Benn kàddu rek moo ci des, mooy kàddu njabootuk Serigne Mourtada mi nga xam.